Right. Once again, welcome back to our usual podcast. Tey nag ñu am Bac, the head coach of Zagbet Football Club Academy. Tey we talk about exclusive about Zagbet Football Academy upcoming trials bu nga xam ne moo war a xew foofu si biir lii di Manjai. Tey dinañ waxtaan ak coach Bac, mu wax ñu lépp lu nga xam ne rek mooy xew si wàllum lii di upcoming football trials bi bu nga xam ne rek ne mu ngi xew jamono bi fii si biir lii di ama réew mi. From there, if you have time, dinañ waxtaan about the national team. Xam nañu tey mooy nekk di team selection pour Gambia, Gambia versus ama Gabon, first game bi foofu si biir lii di ama Kenya. Bac, ñu nuyu la rek fii si biir lii di ama Zagbet podcast as usual.
Yeah, Yeah, Alhamdulillah, Mbaye, it's good to be back, and I'm happy to be part of Zaxbet and being the academic coach, which is one of the things that I love the most, working with kids and having this opportunity to transform kids, becoming a better person and becoming football professional.
Channel Z.
It will be something great, and I wish to do all my effort to help kids to develop themselves into the higher stage of football.
All right, thank you very much, Bac. Kooku mooy Bac. Dinañ leen indi lépp, dinañ leen ko kalama si kalama nasaraan bi pour ngeen dégg ko, ndi xale yi la ñuy dilal si under 15 ak yeneen yi. All right, Bac, nañ waxtaan about Zagbet Football Club academy boo xam ne you are the chosen one koo xam ne rek ne moo war a ama lead xale yi pour ñu war a nekk ay professionnel, because we all know academy. Gis nañ fi ñu mel ni ñoom Yankuba Minteh, ñëpp ñu woon si academy, players yu mag jaar nañ fi, yëpp jaar nañ si ay academy football si yaar nga ay Gilkof, one of the, mun nañu wax one of the best academy. Xëj na dañ ko bëgg a fàtte, waaye Gilkof one of the best academy la woon. Naam ne xëy na teel a ñu bëri xamut Gilkof, waaye all these players jaar nañ ci Gilkof te nga nekkoon fa di train lii di ay ndaw si football. Gis nañ tamit rek ne ñu mel ni ñoom Moussa Baro, ñëpp da nga dimbale gars yi si wàllum lii di tactical football. Bac, su ma laajtee njëkk rek, lan moo tax nga am pas-pas bi war a jël this football academy?
Yeah, Mbay, di la jaajëfal rek, and I think ne coaches yi bari nañ si dëkk bi and ñu ma ëppa xam-xam, ñu ma ëppa makaama, waaye I just can say that ne comme man maa nekk someone comme is very lucky and passionate to have this job, becoming the academic coach. Yeah, yaa ngi laal foo xam ne is very important because Gilcock is the first academy in the Gambia back in 1996.
96, okay.
Yeah, I could recall there were time boo xamante ne man ma nekkee at Hawks, having the academy as the academic coach at Gilcock. Amoon na time man ma the Gambia Football Federation, the technical director, Mr. Coach Sang John Dong. Suñ dee waxtaan, lu ma daan wax rek mooy ñoom seen time bu ñoo amee Gilcock di coach xale yi, lu leen daan waxee rek mooy xay ñoom sax ñu ngi waaj a dof di naka ngaa jàngale xale football, because at that time comme ñëpp a ngi am this mentality ne football mag ak boo play da ngaa dem ba mag. Waaye right now gis nañ ne things has been changed because doo dem ba mag jànga métier. Waaw, métier soo ko jànga sa ndaw yàlla moo gën a
Comme school rek, soo ko jàng 7 years nga war a am rek dem school.
Yeah. And we've seen like, Mbay, comme right now most of the players yoo xam ne ñu ngi am this chance to reach to the professional level and to the international stage, breaking barriers. They all started from academy level. We've seen even right now xale yoo xam ne ñoo nekk di toj, di nga gis seen four to five nataal yoo xam ne ñu ngi play in the grassroots level.
Yeah, ba doguma la, Jintos Serekunda West, xale yu ndaw ñoo top ligue bi.
Yeah, Mbay, maa ngi gis ne gaa ñu ngi update, am na benn xale bu fa nekka moo gën a ndaw, moo win man of the match seen first game bi, I think something like that.
Academy la nekk.
Academy la nekk.
Like ba téye ko foofu, ñu def a short commercial break, ñu dellu si waat fii si biir lii di Channel Z Bet with Zack. Alright, away from that commercial break, ba ñu bàyyi rek xale boobu noonu.
Yeah, mu ngi nekk xale boo xamante ni comme fu mu nekk ne ndaw la woon ne ñëpp turam lañ amee biir Serekunda West, and tax na loo xam ne Jinto su ñoo play right now, ñu bari ñooy bugg a dem seetaane ji because of xale boobu noonu. And loolu wane na ne comme right now football xale yaa ko amee, xale danga koo jàngal moo nekk ndaw, su moo dee ba reach to a late stage boo xamante ni na mun a play in a level of football, ñu bari mun nañ koo seetaan, dafa fekka nurture nañ ko, am na talent bi and mun na koo emphasize onto the pitch.
Baj, lan nga indil ama Zagbet Football Academy? Because ku ne Baj xam na Baj bu baax a baax si nurturing of young talents here in the Gambia. Lan lañ séntu si Baj war a indi Zagbet, ak lan lañ séntu ndaw yu nga xam ne right now yaa ngi leen war a jël pour def leen Professional players. Mënuma sax, xëy na many of them will not be professional players, waaye three quarter of them dañ nekk professional player. Nan nga ngay defee loolu ak liggéey ak xale na yombul?
Yeah, Mbay, man bu ma start coaching si xale laa ko starté. And sant Yàlla, alhamdulillah, leen rek laa mun a dénka Zaxbet Football Academy, like executive and owners, ne like action speaks louder than voice. Yeah, I believe that ne comme suma pathway in coaching and players yu ma develop ñoo xamante ne ñu ngi play into the highest stage in the Gambia, some have break barriers reaching onto the international stage. I think that's alone rings a bell. And I bugga naa tamit to have that into the academy, which I believe that ne months to come and ñu bari dinañ gis liggéey bi, which I believe ne xam nga comme suma boss bi di Lamin Jammeh mi nga xam ne moom laa intend to work with. Moom tam nii someone koo xamante ne am na this personal skills and dina guide xale yi, dinañu dimbale, and am naa yaakaar bi and am naa gëm-gëm bi ne dinañ egga to where we want and fan lañ bugg a egga in the international stage of selling players.
Well, lan la academy mën a def in Gambian football? Because academy bëri nañ trop fii si biir lii di ma réew mi. Naka la Bac di mën a ànd ak xale yi noonu si wàllum lii di football and also seen wàllum lii di education, because it's very important. Football has to go with education.
Yeah, Mbay, man ku ma xam xam na ne like nu ma dee liggéey, it's something loo xamante ne like kids will learn faster and understand the game and wherever they are. The most important thing is understanding, which is the key. And I believe ne comme it's not all about the practical aspect in the footballing. Sometimes the theoretical aspect is very important because like even onto the normal game of football, like bala ngaa dugg si biir field bi, it's theoretical. Then from there we put it into practice. First half su jeexee, you went to the theory, put it into practice in the second half. Then after the game, you evaluate. Either you win, lose or draw. You evaluate based on what happens and how the players execute your trials, your tactics. And that can only be done xam nga whereby having a very good trainings and training kids and preparing them towards what you want, which I believe ne comme am naa yaakaar bi and am naa gëm-gëm bi ne like we will have a different pathway of players and we'll have a different ways of nurturing players and grooming talents.
Well, académie bi ñaata catégorie nga ko boo def?
It's three category: under 9, 12, and 15. 15 is the elite one.
Ok, lan nga engage yaay? Just only training la, ndax di nga tamit as time goes on leen engage si ay test matches wala dugal leen si ay competitions yu nga xam ne ndaw yi tamit dañu mën a showcase seen talents?
Yeah, actually, all will be included because by man, I'm someone koo xamante ne like working with kids, like too much of test matches. Yeah, like too much of test matches, even onto competition wise, even suma join into tournament, naa bàyyi xel ñan ñoo ko stake and ban tournament la, atmosphere, because bugga naa bugguma xale yi am too much of negativity into them. Like playing into tournaments dafa war a am advantage. We have to look at the disadvantage. Disadvantage su demee ba level at the advantage, then I think we will not participate. Waaye when the disadvantage is so lower, then from there we will, because bëgguñoo engage xale yi si loo xamante at the end of the day comme dañ leen a lor, because we've seen, like I can take example of the AfriScout youth tournament. If these are the kind of tournaments, then we will surely participate. And if it's a tournament organized by a particular zone or the region, then from there it's okay. But anyhow tournament, to be honest, like mënuñoo nañ ko seetaati. And I know the kids like to play against their opponents, but we want to develop kids and prepare them fully before even thinking about so many test matches also.
Alright, ñu def a short commercial break, dellu si waat fii waxtaan ak kii di Bac Samba, coach foofu si biir di GPA, qualified team back to the GFF First Division. A short commercial break, we'll be back here at Channel Z.
From that, but xam nañu yéen a ngi si screening right now, te tamit Saturday ak Sunday mooy trial si. Ndax mun nañoo xam yenn façon kind of players ñoo war a mun a qualified pour bokk sa setup bi jamono bi? Because am nañu bëri nga xam ne dinañ la call, dinañ waxtaan suma doom bi, waaye I think ne lépp si biir pitch bi la war a nekk.
Yeah, am by even sa right now am na, I think am na kenn ko xam ne comme rakaam amul téléphone, waaye moom moo amee téléphone, and we've added him into the Zaxbet Trials WhatsApp group. Am na time boo xam ne comme mu ngi ma doon message si ron di ma ne am nga di ma seen highlight si xale bi ak yooyu, stuff like that.
Parents, ah?
No, it's a young man. Lu ma ko explain rek moo nekk like you've been register nga xale bi and all his details is there, so just allow us to see him on Saturday, which will be the first day.
Ndax seen yaay yi nekkul di la call? Because léegi mère yi dafa mel ni ñoo gën a bëgg a football bi xale yi, because mère yi.
Yeah, so maa ngi receive so many, so many, so many contacts onto parent. Lu ma leen dee wax rek moo nekk su nekkee ne xale bi amut, am na kenn comme daf ma ne comme munta add number am si groupe bi because jigéen la, waaye dama ko ne léegi send ma details si xale bi, then from there I'll put it into consideration, then from there we'll communicate and dama ko di explain.
Kon dafa mel ni daal football right now in the Gambia daal suñu waajur yi ñoo ko gën a jël doole bi si xale yi.
Yeah, Mbay, I was so surprised. Am na benn game at Manjai nawetaan between Johannes and Bundasla, I think, if I am right. Am na benn game, am na ñaari jigéen yoo xamante ni yaay leen mag leen day ñëw seetaan si Seen doom yi.
seen doom yi.
Waaye soo lokkali kenn ki doomam bi nekk doon di play, waaye dafa ànda ñoom ñaar ñoo bokk kër. Kenn ki doomam baa nekk di play, waaye doomam bi was onto the losing side. Yeah, it was Bundas against Johannes. Doomam bi was onto the losing side. So man maa dee joxe man of the match léegi naka tuddaat sax. So man of the match award bi went to the guy at Bundas.
Te yaay mu fa woon?
Te no, yaay bi ku ko waroon a award si beneen team bi la doomam bi nekk. Ma dem ma approach ko, then keneen ki mu ne ma non, kii doomam bi fa la nekk. After mère mu ne ma ah non, du problème sax, because moom last year doomam bi Bundas la play. This year mu ngi play Central. So it's something loo xam ne ñu ngi ko door di ko gis and jafe na trop nga gis façon yaay yooyu noonu. Yaay yu ñu dee gis yëpp dañ dee ñëw di jaay, waaye comme yaay bu ñëw toog di seetaan match. And it's something loo xam ne it was so unique, and match bi bu mu jeexee ma ànda moom si biir pitch bi, moom moo hand over man of the match award bi. So da nga gis ne yaay yi fu mu nekk nii ñu ngi over passionate because like gis neen example of Musa Barrow yaayam, Yankuba Minteh yaayam. Xam nga, these are comme ñi ñu ngi nekk yaay yoo xamante ni they so supportive. So supportive and seen doom yi like career fu gaay nekka, still now bàyyuñ leen. Man even Mary Musa, man moo ma yar depuis bu ma nekkee xale. Léegoo léegi sax ñu play game bi jee Musa score, suñ dee wax mu ne ma xam nga yàlla ala chance o ñing a hawjitale a ñanta kato ñing, because mère bi dafa understand football. Moom Chelsea la dee support and waaye Drogba moo nekkoon doomam bi, Yaya Touré moo nekk. Mu ne Yaya Touré mooy second doom, so dafa support Chelsea ak Man City. Waaye mère bi understand na football. Léegoo léegi daf ne ah soo gisee mu kii ko mu dem high ball sax bàyyut xel fan la nekka. Soo gisee score yu chance bi ni so mère yi fu mu nekk ni yaay yi xam nga lu ñu leen a gën a advice rek moo nekka, we all know ne comme ku nekka bugga naa gis doomam bi jànga ak yooyu noonu. Jànga moom war nañ koo caaxaane. All kids should go to school and enroll themselves, because soo jàngutee sax it will be very, very hard for you onto the pitch, because you need to understand a bit pour nga mun a execute a tactical disclosure from the coach. So soo jàngutee am na yenn yoo xam ne, because like now in the international stage of football, you went to a team yoo xamante ne okay, the coach only speaks English. So soo jàngutee, how will you communicate?
Dafa métti trop.
Dafa métti trop.
Ok, all right, ba kañ la trials bi ak time bi?
Trial bi mu ngi am on the 4th, which is this Saturday at Manjai Park, Saturday and Sunday. Time bi, it's we ask all kids to be there at 7 a.m. The matches will start 7:40. The full football field gate will be closed at 7:30.
Ok, all right, thank you very much. Loolu moo nekkoon Bac pour rek gën a indi awareness of the academy bu nga xam ne rek moo war a mën a ñëw, mooy the head coach of the ama football club academy, kii di Bac Samba. Moom lañ doon waxtaanal exclusive pour fii si biir lii di Channel Z. Channel Z tamit rek ne nekk si ron ñii di ama Zac ama Bet fii si biir lii di Brufut Heights. Suñ last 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 option bu ñu wax ak Bac rek mooy di national team. Xam nañu selection bi by 12 right now. Xam naa coach bi war na nekk si press conference bi via virtual foofu si biir lii di ama Kenya. Bac, Gambia di war a play against Gabon ak Seychelles, two last game, I think, no,
On the 10 and on the 14.
Yeah, ñaari game. Lan lañ expect si coach bi? Ndax bente dafa retain the same team bi bu nga xam ne rek ne, you know, moo am back to back win, ndax dinañ gis some adjustment because we see new players yu nga xam ne door nañ di play football, you know, and seen names yi is popping in?
Yeah, Mbay, man su ma doon moom under his shoe and rather, fii la war a gën a xamee ne dafa war a am a minimum of 15 pool of players yoo xamante ni they will be competing. Either su nekkee dafa oo 25, that will be another adjustment of 10 players coming in and out. Su nekkee 23 la moo nekk, that will be another eight players coming in and out. Waaye one thing tamit mooy ne na understand ne like he needs the ranking. And the ranking are based on points. So winning all these two games, that is Gabon and Seychelles.
Yeah, because right now you want 15.
Yeah, 115. So da nga gis ne points yi dafa gën a dem kaw. Points yi su gën a dem kaw, then foofu la suñ lii naka tudd suñ ranking bi tamit di gën a bàyyi. Because léegoo-léegi rankings matters, even onto the groupings of every tournament. Being into the World Cup or to the AFCON, ranking matters. So na xalaatee noonu, I know ne dina bugg a may so many players chances ak yooyu, stuff like that. But I expect that to be done at against Seychelles. Waaye against Gabon, na nekk something loolu na prepare team boo xamante ne it will be a team, xam nga, to compete. Because right now Gambia, soo pickee sa 25 man squad wala 23 man squad, soo gëmee ko laal rek mun na play. Because we've seen it into the game against, after Kenya, ñan lañ playal sax?
Burundi.
Burundi. We've seen it against Burundi. He changed Yankuba.
Musa ak Yankuba.
He changed the team and the internet was so kenn mënut a understand. Man su boobaa I've received so many calls.
Ñaari boo
Yeah. Man su boobaa I've received so many calls saying that lu xew wala Musa dafa gaañu, lan moo ko jot? I was like, no, xam nga, like, it's the coach and he needs to give way at least ñu seet, xam nga, su fa nekkutee ñeneen ñi su ñëwee lan la gaa di deliver and stuff like that, and it was perfectly executed. So loolu soos ne and tamit da nga gis ne right now, Mbay, ñu ngi am another problem onto suñ kanam bi. Everybody is in fine form. Everybody. We've seen how Minteh is playing, Musa is playing, Fadera is playing, Ali Sowe is playing, Adama Sidibe, Steve being dem fii Estonia, Three match, two goals, bokk si team of the week.
Ali Sowe. Three match, two goals.
So these are things yoo xamante ne, Mbay, ñu ngi gis US yu bari yu nekk di ñëw and players yaa ngi try to maintain their fine form. So coach bi tamit am na a lot of, lot of, lot of things to do, but we all know that it's the Gambia. And tamit lu si gën a lii mooy ne ñu bari fesuñ si this qualifiers because lu ñu wax rek mooy amatuñ chance pour qualify, but nañu understand ne every game it's important. Every game is important. Lii la ñu mën a prepare suñ boppa ahead of the other competition that is coming, which will be the AFCON qualifiers after the AFCON in January.
Right, finally, lan nga expect si match against Gabon? A very tense every time you play, every time.
Yeah, actually, man bay man personally dama mere Gabon because dafa am lu ñu def. Def nañu lu métti. Play nañoo gaay ñu jiitu gaay. La light si off.
Ñu ne courant moo dem.
Xam nga, man I believe it's a tactical move. Because from there Gambia tempo baa ngi jógoon kaw. We all know light, it's something loo xamante ne it's sometimes doo ko dee mën a control, even in professional, even in Europe. Dañuy gis léegi léegi power shortage, power low voltage ak yooyu yëpp am, waaye duration of time bi dafa sori. Dafa sori trop, waaw, dafa sori trop. Loolu dafa demoralize Gambia team bi, then mu yokka the morals of Gabonese, and through that noonu la gaa yi ñëwaatee back onto the game and bokk si game bi and pour win ñu. I think it was 2-1. 2-1 also. So we hoping to learn from that and try to collect all maximum 3 points, which I believe ne, Mbay, like we will collect all 3 points on the 10.
Thank you very much, Bente, jërëjëf. Loolu moo nekkoon quick lu ñu doon waxtaanee rek mooy team selection bu nga xam ne rek dina génn in the next 5 minutes foofu si Gambia Football Federation ama official page bi on Facebook, Bente, ak yeneen online ama media houses fii si biir lii di ama réew mi. Ñu def short commercial break, dinañ ànd ak kii di Mohamed, mu jox ñu lii di ama bet with the board, jox ñu all different kind of odds nga xam ne bàyyee ko from Zac Bet ama Bwinners ak Premier Bet. We'll be back in the next few seconds.
I ye a loŋ ne ko betting platform kendoo soto maŋ diyaa. Woto fanaŋ, niŋ i ye a soto fanaŋ, i ɲanta ka a muta i bulu 12 la. Zax Bet felentiŋ buloo kono jaŋ, wo le mu ɲantaŋo ti.
Bet with Z.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, welcome back to another episode with Bet with Z. Te nag ñu leen ana amal game yi nga xam ne ñu war a ñëw si weekend bi. Ñu xam ne weekend bu passé nii weekend bu doy waar la. Big teams yi ba lusoon si samedi bi ba des Man City actually. Tey nag Barca si dimanche bi la fi. Moom Barca de win.
Koo jagal mu rafet.
So mooy loolu, hopefully weekend bi ñëw nii dina am better scores from these big teams. Gis nañ from England ñu ngi am Chelsea versus Liverpool, which is a derby. Waaye ñu xam ne Chelsea ñu ngi struggle because of the injuries they have, the likes of Palmer ñu ngi injury, te xam ne Palmer mooy brainy Chelsea.
Liverpool lañ lose.
Liverpool ñu ngi lose démb tamit, surprisingly.
Premier League bi.
Thank you very much. So dafa nekk game bu interesting tamit si diggante ñaari team yi nii, but hopefully Liverpool, man gis naa Liverpool ñu win game bi because Chelsea, they are not am na démb sax own goal la guys score.
Ñoo Ñoo benn.
mun du score. Ay du score. So Zaxbet ñu amal 3.02 pour Chelsea win, 3.86 pour draw, 2.28 pour Liverpool win. Bwiners ñu amal 3 point pour Chelsea win, 3.7 pour draw, 2.25 pour Liverpool win. Ñu dem xool Premier Bet, ñu amal 2.95 pour Chelsea win, 3.7 pour draw, 2.22 pour Liverpool win. Ñu dem xool Real Madrid versus Villarreal, mooy Spanish Giants yi ñuy face Villarreal. Man foog naa ne game bi nii jarul ñuy wax sax, xam nga Real Madrid dafa win game bi because xam nga den seen defeat boobu against Atletico Madrid, it was xam nga it was a very, very difficult defeat, a very bad defeat for them. Then Villarreal ñu xam ne ñoom it they are good but not very good. Si doorin bi seen first game yi gars yi win nañ leen goal yu bëri ñu score, but xam nga recently gis nañ ne xam nga ñi gars yi ñu struggle. So hopefully Real Madrid will win this game. 1.5 for Real Madrid to win, 3.28 to draw, 2.94 pour Villarreal win from Zaxbet, 1.47 from Bwinners pour Real Madrid win, 5 point pour draw, 5.7 pour Villarreal win. Premier Bet ñu fay 1.45 pour Real Madrid win, 5 point pour draw, 5.8 pour Villarreal win. Ñu dem xooli Juve versus AC Milan. Wow, this is another derby, Italian derby actually. Ñëpp gis nañ Juve ñu si on a very good form. AC Milan, xam nga we Luka Modric there, xam nga boy mi ngi mën leen jox beneen boss boo xam ne kenn xamul fu ñu gaay di jëm sax. So it's going to be a very interesting game here. And I see a draw here. A draw wala a goal less than 2.5 because ñaar yi duñ score more than 2.5, fooguma ko. Zaxbet ñu ngi fay 2.74 pour Juve win, 3.28 pour draw, 2.78 pour AC Milan win. Bwinners ñu ngi fay 2.65 pour Juve win, 3.2 pour draw, 2.77 pour AC Milan win. Premier Bet ñu ngi fay 2.6 pour Juve win, 3.2 pour draw, 2.75 pour AC Milan win. Ñu dem xooli Frankfurt versus Bayern Munich. Ah, ñëpp gis nañ Bayern Munich si forme bu gaay nekk.
Absolutely. Right now.
Bayern ay 5 ay 4 la gaay di joxe. Balaa nga am le yow score ne la 5 déema sax. Chelsea seen player Nicolas Jackson mi score assist. And the likes of Olise ñu ngi assist, ñu ngi play wonderful football inside Bayern Munich. The likes of Harry Kane ñu ngi score week in, week out. So xam nga Frankfurt tamit, they are very good at home. Ñëpp gis nañ ñoom seen last games yi ñu ngi they are playing very well, although yesterday Atletico Madrid daf leen dóor 5. Waaw, daf leen dóor 5-1. Boy, xam nga it was a away game.
Ma ne Atletico 5 daal tey.
Ah, ñu kenn xamul nu gars yi dem ak seen 5 yi de, waaye ñoom ñoo xam nañ ko agale si Barcelona su ñu gëm ne dëgg la. Zaxbet ñu fay Frankfurt 6, xam nga 6.2 pour ñu win, 5.4 pour draw, 1.46 pour Bayern Munich win, 5.7 pour Frankfurt win. From Bwinners 5.2 pour draw, 1.46 pour Bayern Munich win, 5.6 pour Frankfurt win, 5.2 pour draw, 1.45 from Premier Bet pour Bayern Munich win. Ñu dem xooli France, Lille versus PSG, another interesting game because Lille, they are on a good form at like PSG.
Injury mu ngi leen sonal.
Waaye waaw, injury tamit, injury moo leen sonal. Moom moo tax ma ragal seen game bi tey sax. Seen game bi tey dafa métti seen kaw because injury daf leen sonal, and seen main man bi Dembélé nga xam ne moo di sonal Barcelona trop sax, moom mu ngi injury. So Barcelona ak seen ndogu xale Ak seen xale bu ree boobu noonu Yamal na leen defaral bagage gars yi balaa gars yi di xam liggéey fekk score na leen assist na ba gars yi.
Barca na injury, Barca mi am injury.
So mooy loolu, it's going to be a very interesting game here. Lille versus PSG. 4.3 from Zaxbet 2 for Lille to win, 4.1 pour draw, 1.8 pour PSG win, 4.3 pour Lille win, 4 point pour draw, 1.76 pour PSG win from Bwinners, 4.2 pour Lille win, 4 point pour draw, 1.75 pour PSG win from Premier Bet.
Favorites. 1 point.
Bro, lan mooy sa prediction si weekend?
Tight, very tough.
Oh wow, it's going to be very
England +3, Liverpool +3, yeah.
Liverpool +3.
Yeah.
Foog nga ne génne plus Liverpool Liverpool ñu soog bu score.
Yeah, waaw, Dañoo génn blue.
Ah, te Chelsea, waaw, baax na.
Dañuy génn.
+3, ok.
Lañ Real win 1.5.
Ok.
That's good.
At long last tey jeex na Real win.
Yeah. Dëgg la. Boobu +2.
Waaw, +2.
Yeah.
Waaw, +2.
Bayern win.
Bayern win, yeah, that's a must.
Paris win.
Paris win.
Paris nañu.
Paris seen last game di leen dóor. Marseille daf leen dóor.
Waaw.
Ah, it's going to be a very interesting game, yeah.
Paris duñu lose back to back si French Ligue 1 bi.
Non, waaw, loolu tam dëgg la, loolu tam dëgg la. So well, jaa ngeen jëf mbokk yi, lii la leen amaloon si Bet with Z. Like we always say, xam nga, kids under the age of 18, bu leen bet, dem leen jànga métier wala ngeen jànga school, take seen books yi.
Da ngaa ñëw si académie bi.
Xam nga, Waaw, ngeen dem si académie bi. The académie bi ñi war a am trial si weekend bi on the 4th ak on the 5th foofu si Manjai Park. So soo buggee, yow soo nekkee waajur nga bugg a enroll sa doom bi, dinañ share naka di WhatsApp number bi si page bi, ngeen mun a link number bi pour ngeen add seen doom yi si groupe WhatsApp group boobu noonu, ñoom ñu war a mun a bokk si trials bi. So xam nga trials bi opportunity bu mag moo fa nekk, because xam nga dañoo nurture xale yi, dañoo develop xale yi ba war a am, xam nga, tollu si anam boo xam ne xam nga dina mun a expose seen boppa si beneen anam, si anam yi football. So jaa ngeen jëf mbokk yi, ñu ne naa bye bye till next week, inshallah.
All right, thank you very much.